Salaamaaleykum gaa Sénégal, salaamaaleykum gaa Sport Devant. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ñëwaat suñu 40e épisode Sport Devant. Tey daanu ñëw jox leen ay quelques infos. Buñ jógee foofu noonu, ñu ñëw suñu équipe nationale bi, Aliou Cissé bi nu mu libéré Sénégalais yëpp. Buñ jógee foofu noonu, waa ñu tëjee ko sunu championnat Sénégal, Ligue 1 ak Ligue 2. Gars yi, ñu jox leen ay quelques infos. FIFA ba dafa waxoon équipe nationale mooy jiitu club. Léegi juutal na ko, club moom la jiital équipe nationale, ndax dafa waxoon le 27 na joueurs yi dem wuy ji seen club, na joueurs yi dem wuy ji seen équipe nationale. Waaw, ñu jóge foofu, tey ñu ñëwaat, mu indi information ni joueurs yi le 3 moom la ñuy wuy ji seen équipe nationale, ndax club yaa ngi yooxu ya ba seen Naples bëgg porter plainte Sénégal ak Nigéria ni seen ay joueurs wérunu, waa yow wérunu, ah, équipe nationale woo leen. Mais Yàlla baax na, ñun ba nu amee ay dirigeants yi baax. Yow dirigeant nag, boo ko déggee, premier mois mooy ancien sportif. Am nañu ay ñoom Eto'o, Patrick Mboma, Song, Habib Beye, Ferdinand Coly, Omar Diallo, Salif Sané. Ñoom ñëpp yow wax nañu, nee nañu à part Coupe du monde, amul Coupe d'Afrique lu ko gën a riche. Ñoom dañu tiit. Xam nga ndax ñu tiit? Sponsor yaa ngi commencé ñëw Afrique, club yi moo tax ñu tiit. Sponsor ñu ngi commencé ñëw Afrique, seen championnat day basé wu, day baissé, day baissé. Waaw, bu nekkoon 100 la, 85 yi day baissé, ndax ñoom ñëpp Afrique moom lañ jëm ak télé yëpp, ndax Coupe d'Afrique moo tax ñu tiit. Mais c'est bien. Léegi joueurs yi waa le 3 moom lay wuy ji Elenco le 27. On passe, gars yi. Suñu deuxième point, Bamba Dieng. Bamba Dieng, journée bee passé, championnat France, waa dafa amoon carton rouge contre Reims ndax tackle dangereux waa bu mu def. Gars yi suspendre nañ ko quatre matchs. Gars yi nee nañu dañuy indiwaat histoire ba Bocandé ba mu nekkee Metz. Metz ni ko waa doo dem équipe nationale, mu cherché am carton rouge. Mais gars yi, yow bokkunu, ndax Bamba Dieng, ah, nii waa bu ñëwee quatre matchs yi waa da koy fekk équipe nationale, da nga koy jàngataat. Yow suñ troisième point mooy Aliou Cissé ak équipe am, Aliou Cissé ak famem, Aliou Cissé ak këram. Aliou Cissé jël na 27, jël trois réserve. Aliou Cissé yooyu yëpp waa boo ko boolee day nekk 30. 30 yooyu noonu yëpp boo leen jëlee, Aliou Cissé xam na leen, yàgg na leen nekk si ñoom, yàgg na leen xam. Amul joueur boo xamante ni jaaxal na ko si bëtam. Kon nag nan ko ñaanal, nan ko ñaanal ñu indi Coupe d'Afrique bi, nan ko ñaanal yoon bu leer naññ, yoon bu leer naññ moom lañ koy ñaanal. Maa leen di wax nag ñeen bàyyi si xel Coupe d'Afrique bi, boo amul physique doo ko gañe. Da ngay pare physique, waxuma la technique de, physique moo koy gañe, physique bu taxaw moo koy gañe, pas technique. En même temps, Pape Ibnou Ba, lu ma ko waxoon rek moo ngi dafa ban mbëkkantee waa dama ni ko booy comme te da nga ñëw, waaw, da nga football championnat Sénégal, dugal 17 bit, équipe nationale am ñaari match amical waawu la, war nga xoolaat sa bopp. Kon demal, moo ngi dem na. Waaw, ñun lay ñaanal nga am nga def waa Coupe d'Afrique bu baax, waaw, comme ni nga koy ñaanalee ñëpp. Waaw, ndax Sénégal ak Mauritanie rek yow benn la. Yow bu fii mooy un, fee mooy deux, noonu la rek. C'est bien, gars yi. Sunu cinquième journée championnat Sénégal, mercredi la woon. Ligue 1 bi nii la tëddee woon: Casa Sports Linguère, Casa Sports moo ko dóoroon 1-0. Pikine Génération Foot, Pikine dóor ko 2-1. Waa CNEPS Tëngéej, CNEPS dóor ko 1-0. Gorée Dakar Sacré-Cœur, Gorée dóor ko 2-0. Ndiambour Guédiawaye, Ñu niil 1-1. Attention Ndiambour, toujours Ndiambour. Jàmbaar Mbour Petite Côte, ñu def 0-0, derby Mbour waa Ndiambour. Mbour Petite Côte 4 match encaissé wul but. Maa ngi ñëwaat. Douane Jaraaf, Jaraaf dóor ko 3-1. Noonu la tëddee woon cinquième journée bi. Ñu ngi ko waroon football mercredi. Waaye su fekkee waa si Ligue 2 bi, cinquième journée bi, yow Walidane Oslo, Walidane moo ko dóor 2-1. Stade de Mbour Sonacos 0-0. Stade de Mbour yow mi ngi nekk si tëli bu baax, si route bi mi ngi fa nekk. Fekkee nii la continuer, automatiquement day yéeg, automatiquement day yéeg. Trois victoires, deux nuls, amagoo défaite. Attention Stade de Mbour. Duc Port 1-0 pour Port, pour Duc. Wakam Ñaari Tali 1-0 pour Ñaari Tali, premier victoire Ñaari Tali. Ñaari Tali. Renaissance Kees Amitié, Renaissance moo ko dóor 3-0. Jamono Fatick Kër Madior 0-0. Kees FC Demba Diop, Demba Diop fekk dóor ko 3-1. Cinquième journée bi nii la tëddee woon. Léegi ñu ñëwaat suñu sixième journée bi. Sixième journée bi mi ngi nekkoon dimanche. Mu yow match yëpp dimanche lañ ko football. Yee nii la tëddee. Dakar Sacré-Cœur moo dóor Ndiambour 2-0. Yow imaginel Ndiambour, yow Ndiambour yow dafa am défaite mercredi, am ko dimanche. Attention Ndiambour. Casa Sports CNEPS, Casa Sports dóor ko 1-0. Casa moom waa boo fa demee rek 1-0 la entendant. Laaj ma ko man mii toog di waxtaan ak yéen. Jaraaf Jàmbaar, Jaraaf dóor ko 2-0. Jàmbaar mi ngi ñëw si photo yi di yéeg di dem. Génération Foot Douane, Génération Foot fudd na, dóor na ko 1-0. Douane yaa ngi tegle, Douane yaa ngi tegle deux défaites, mercredi ak dimanche. Géejawaay Tëngéej, Géejawaay Tëngéej moo ko fekk dóor ko 3-0. Mbour Petite Côte Gorée, Mbour Petite Côte Gorée moo ko fekk dóor ko 4-1. 4-1 la ko dóor. 4-1 yi ay boo ko tasee, Mbour Petite Côte waa dafa toog 4 match encaissé wul benn match bu nekk, moom la ko Gorée jox yow benn but. Mais c'est bien. Yow bu nu fubalaatoon, Mbour Petite Côte waa du ko dóoraat 4-1. Mais lii mooy championnat Sénégal, dafa neex, kenn mënu sa morom, coow lee bëri rek. Linguère dóor recevoir Pikine, dóor ko 2-1. Sixième journée bi noonu la demee. Première journée bi lépp Ligue 1 lépp daf ko football dimanche. Léegi benn match moo amoon si Ligue 2 bi, ndax terrain amul, terrain amul. Lii nii yëpp ay jàngat la, terrain amul. Sonacos moo dóor Kees FC 2-0. Léegi suba lundi bi, Kër Madior Duc, Oslo Jamono Fatick, Renaissance Wakam, Port Stade de Mbour, Demba Diop Ñaari Tali, yow Amitié Football Club Walidane. Yooyu noonu yëpp lundi la. Lu ko waral, stade moo amul. Gars yi nanu góorgóorlu, nanu góorgóorlu bañ stade. Mais coolu nag waa mi ngi bëre diggante Jaraaf ak Pikine. Xam na lu ko waral? Jaraaf ak Pikine seen xeex ba, ligue bi dañ ni aj nanu Jaraaf 4 match du dugal supporter am. Fédération wàcce ka ni loolu léegi na nga ko bàyyi. Mais yow balaa ñuy waxtaan loolu, ligue bi balaa mu doon wax waaw, dafa waroon waxanteel fédération bi. Mais doo jékki saa rek wax lenn, nga toog 2 jours nga ni nga dindi ko. Loolu baaxul gars yi. Violence baaxul suñu sport. Non à la violence. Merci sport devant.
Sa kaw sa kanam. À la semaine prochaine, merci.